Ko benn benn sa yaram day daw.
Ndeysaan.
Waaye li gën lu wër mooy sabab bi, sababu xeex ba lii mu tëddee. Noonu la demee woon, ndax tëbul tëb rek ni day dem fekki leen. Ñoom noo doon taamu ci moom. Comme ci xeetu yonent bi la bokk, moo fi des. Moom te Xasan mi nga xam ne moom mooy rakkam, xamu magam, génn na àddina. Kon moom day la ko maamam waxoon. Il faut mu mottali loolu. Loolu mooy sabab bi ñu ko jërëjëf Oustaz Momar.
Su ko defee dañuy mottali loolu rek.
Léegi li ci waaw, maa ngi ñëw léegi. Xam nga dafa doon loo xamante ne bii nii nee na lu ma la waxoon ne la jaabu gileem xaj bu gën lal. Te itam jotaay bi doon jotaay boo xam ne tubaarakallah, auditeurs yaa ngi déglu fee, technicien bi mi ngi siyaar rek gars yi, téléphone bi bu lekk ne te waxtu bi mi ngi daw, nu bàyyi ko mu ubbi tuuti rek, nu waxtaan ak mbokk yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñëwagul kon xanaa nga yëkkati Baye Modou Jimbiri wala kii tiir rek seen waaw góor waaye noonu waaye Hizbut Tarqiyyah Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Aleykum salaam wa rahmatullah.
Imam Moussa Gueye.
Waaw, noo ngi lay seen Guèye Guèye. Sant Yàlla, gërëm ko. Jërëjëf Guèye.
Waaw, bismillah, asalaamaaleykum Guèye. Amin yaa rabbi, amin. Amin, amin, amin. Amin yaa rabbal alamin, masha Allah.
Amin yaa rabbal alamin. Amin yow yaa. Ndeysaan, ndeysaan.
Masha Allah.
Ndeysaan. Jazakallah, jazakallah. Amin Guèye, amin Guèye, amin Guèye. Waaw, sëñ Omar, dégg nga Baye Moussa mu ngi noonu wootee Gàntu, mooy siyaar waa Touba Gàntu gépp, di siyaar soxna yi fa nekk ak kilifa yi, waaye di ñaan Yàlla rek Yàlla mu fekk di bëree bëri ba toll ci maanaam fii Seydina Ousseynou, lettre am bu mujj bi nga xam bi ni moo doon sababam pour mu mën a dem fekki Muslim, te Yàlla dogal lettre ba si ñii ni agsi na, ñii agsiwul, mbir mu nu mu tëddee.
Ginnaaw ga bi ki nga xam ne mooy Xuseynu génne, ànd naag 72 góor, jóge Makk jaar Madina jëm Iraq. Waaye bi mu demee ba jub Iraq, Yàlla dogal na ci doj bu ñuy wax Jabalu fil Xasmi fa la dal. Ma nga fa daje ku ñuy xarru, ma nga ànd ak junnee nga war ñoo xam ne Ubaydullah Ibnu Ziyad moo leen yónni woon, ñu war a daje ki nga xam ne mooy Xuseynu. Bi ñu dajee foofu nag, Yàlla dogal ñu dolli wàll leen yeneen i nit ba man 3000. Dañ dem nañ sax, dee nañ ba man 4000. Fekk Xuseynu moom yëf yi jaaxal na ko. Waaye bi mu demee ba yëg ni rey nañ Muslim, mu ne daal dëpp yellatut, mu ne tamit dund yellatut. Waaye Xuseynu bi may dem tamit yëg na ni daanaka famiyam rek la yóbbu. Ndax xam na ni dafay dem, waaye dafay dee. Biñ demee ba dajee fi nga xam ne mooy naxaru Furaat, mooy dexu Furaat, Yàlla dogal sàppi si xeex amagul. Waaye gaw nañ ñi nga xamante ni ñooy Xuseynu ak ñi mu ànd ak, ba amuñ fuñ naan, amuñ dara. Mu mujj Abdullah Ibnu Xuseynu, doomam bu tuuti la, mu ŋàddu ko, yëkkati ko ba ca kaw, daa di wax sàppi bale na leen: ragal leen Yàlla ci xale bi, mar na, may leen ko mu naan. Am kenn ci sàppe Ubaydullah Ibnu Siyaat moo jël fettam coofeer lu daal di fett xale ba.
Allahu akbar.
Mu bëtt ba sar, mu ne ko na naan loolu.
Mooy wax.
Allahu akbar.
Jalla wala.
Bi mu ko defee nag, Xuseynu ne leen léegi dafay def li ñuy wax xitaab. Ñoom dañoo am xitaab, mooy discours. Gis nga bi Xuseynu defee discours, waa ahlu bayti Yàlla daf leen may discours ak xeex, plan wu xeex ak plan wu discours. Bi mu defee discours ba noppi, ku ñuy wax xarru Àndoon ki jiite woon sàppeeb Ubaydullah Ibnu Ziyad dafa jógee ca sàppe ba la ñëw si Ousseynou ak ay nangami nangami nit ñoo xam ne dañoo ñëw jéggalu Ousseynou ànd ak moom. Bi mu ko defee nag far Yàlla dogal xeex bi départ.
Barakallah. Sukkuran maskuran. 33 961 30 30, la rajo 162 FM. Seen mbokkum taalibe Mouhamed lañu ànd ak Oustaz Omar Signane ci seen émission Sopp Nabi, waaye ñu waxtaanee Karbala. Yokk. Di siyaar baax Baye Faxa, di ko ñaanal gudd fan ak gu ànd ak wér, waaye di siyaar Sëriñ Talla Sylla, waaye di siyaar itam yaay Mariam Kawra. 33 961 30 30. Asalaamaaleykum. Salaamaaleykum. Bismillah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Amiin ñaan.
Kooku Alaaji Badara.
Baye Diouf.
Sallallahu Baye Dudu Ba Njageen. Ba, Ba, Ba. Ba, noo ngi lay ziar baax.
Yal na Yàlla nangu ziar, noo ngi leen di ziar, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal fan wu gudd ànd ak wér.
Ndeysaan, ndeysaan, Ba.
Kontaan naa ñaan.
Ba, Ba.
Yal na Yàlla yàggal.
Amin yaa rabbal alamin, amin. Ana Salif?
Na nga def?
Ak ngi sant, ana ñoom Salif?
Ñu ngi fi ñaan.
Ana Belal, mbaa dara jotu leen?
Ñu ngi sant.
Naka bokki Njageen gépp?
Ñu ngi ñëpp.
Ndeysaan, kontaan naa lool, kontaan naa lool tey.
May tam dama kontaan de, moo tax ma woo la.
Wallaay Ba, wallaay Ba, ndeysaan.
Yal na Yàlla yàggal, Yàlla barkeel.
Amin, amin, amin Ba, amin.
Yal na nga fa yàgg a toog ànd ak wér ak wér ak
Amin, amin, barke Yonent bi ak njaboot gépp waaye.
Barke Faatiha salaatul Faatiha.
Allahumma amin ya rabbal alamin, amin.
Jërëjëf ñaan.
Jërëjëf, jërëjëf Ba, kontaan naa, kontaan. Noo gën a kontaan Ba. Ndeysaan, kooku Baye Dudu Ba la, mu ngay woote fële ci Njageen.
Nga jox ko sa numéro téléphone.
Numéro bi.
Waaw.
Waaw, jëlal 77 la.
Waaw,
77.
77.
522.
522.
74 74.
522.
74 74.
74.
Waaw. Jërëjëf, jërëjëf mbokk mi, noo ngi lay sant bu baax di la gërëm. Waaw, di dégg nga noonu rek, kooku di Baye Doudou Ba, woote fi Njageen, yal na Yàlla def ko tawfeex ak taysiir. Waaw, Momar, xam nga waxoon naa ci Ibtidaal Umur mi ni la dañuy waxtaan ci Karbala. Waaye weer wi nu nekk, yu baree bari la ci xew, moo tax fenn fu nekk dañ fay dugg rek. Li ci des boroom xam-xam yi daanu ko àggale ak imaam yi. Waaw, xam naa moo tax te Waaw, mën na nekk, mën na nekk, du yàgg, mën na nekk.
bëgg tënk rek.
Mën na nekk, dañ koy tënk. Waaw, moo tax man la, waaye bu nu bëggee topp taarix bi ba mu kii ak yi ci xew, xam naa day doy waar.
Waaw, kon da nga ñemeloo sax ndax boo waxee loolu.
Waaw.
Ndax taarix moom daa nekk nit ñi dañ ci du jéggale.
Mu ngi noonu.
Yeneen yi dañ ci jéggale. Kon daal ci gàttal rek.
Bisimilah.
Bi ñu dajee foofu, Ousseynou bi mu defee li nga xam ne mooy xitaabam ba pare, ñu bare bari jóge nañ ca ñële. Te doxoon bi xeex bi duutoon yéeféer ak jullit de. Ñaari jullit lañu woon.
Wallah.
Waaye diggante Banu Umayya la ak Banu Hashim. Bi ñu xeexee ba noppi, dañoo rey mbooleem ñu Aliyu, ñu Ousseynou àndaloon.
Waaw.
Ba mu des ñaar. Am na sax ñu ne ñett. Mooy Aliyu mu ndaw mi Ousseynou tuddoon baayam, ñu ko wax Seynu Abidin, ak Zeynabul Kubra, rakku Aliyun bi nga xam ne moo rakku Ousseynou bi nga xam ne ñoo bokkoon Aliyu ak Fatima. Bi mu ko defee nag, Ousseynou ak njàmbaarteem tax na xeex na xeex bu métti métti. Rey si ñoom ñu bëree bëri. Ousseynou biñ ko reyee dañoo fekk si moom jam-jam yu bëree bëree bëri. Bi ñu ko reyee ba noppi nag si lañ dagg bopp ba. Bi ñu daggee bopp ba, am na ñu ne Sammara Ibnu Juas moo ko dagg. Am na ñu ne Xawla la Ibnu Yazid moo ko dagg, yónni ko ki nga xam ne mooy Ubaydullahi Ibnu Ziyad, mu yónni ko Yazid ca Saam. Bopp booba nag, ay borom xam-xam nañ ci wuuti. Yaramu moom dëppoo nañ ni ma nga Karbala, ma nga Iraq. Waaye bopp ba ñii ne ma nga Saam, ñii ne ma nga Madinatul Munawwar, ñii ne ma nga Misra, ñii ne ma nga ca Karbala. Waaye nag la gën a dëgër mooy ñu bari dañuy wax ne ma nga ca Karbala. Keroog nag bi ñu reyee ñooñu ba mu pare, Zeynab wane na fa ak njàmbaar, woy na fa marché bu rëy rëy rëy, di jàmbat yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Wallaahi.
Maanaam ni ñu def ahlu bayti. Su ko defee loolee nag mooy daa nekk feewu Karbala, mu ngi amoon ci bisub Ashura. Léegi nag am na ñu ñuy tuddee Chia. Bu jotee ñoom dañuy naqarlu, di dagg seen bopp, di yooxu, Di naqarlu, di tiis tiislu. Ñooñu ñi ne la ñu rayoon ahlu bayt ci jamono jooja Moo leen métti, moo tax bu dellu see ñoom noonu lañ koy dundalee.
moo leen métti. Wallaay ndeysaan.
Su ko defee ñeneen ñi nga xam ne nag dañ koy dundale ak fo ak tëgg ka fecc ak lekk ka naan ak yeneen benn façon bi, ñooñu tamit dañu juum. Waaye nag Yàlla dogal na bis bii ñu tuddee Tamxarit yii ma bëgg ñëw mooy sunu borom bi tabaraka wa taala 10 yonent yoo xam ne ñii daf leen baaloon seen bàkkaar, ñii mu xettali leen ci diggante yu ñu newoon, ñii mu yëkkati leen yóbbu leen ci ñoom.
Baax na. Incha Allah noo ngi ñëw foofu léegi ci yonent yi, di commencé ci maam Adam ba ci ñoom